Jërëjëf, ba léegi ñu ngi toog ak Fodé bu ndaw, toog ak Ndoura bu ndaw. Noonu la demee. Diamaguène bu ñu fi dugg see pour ñu génn problème lay doon. Mais dama bëgg a waxtaan ak sama gars yi ci li nga xam ne en ce moment jeunes yi dañ koy dund, muy ci biir prison bi di dund lu metti loo xamante ne chaque jour gars yi dañ koy kaas, te dañuy bëgg ñu leen koy kaasal parce que am na sunu ay nit yoo xam ne ñu ngi fa, ñoom it duggoon nañ fa génnaat, am na seen ay nit yoo xam ne ñu ngi fa te ñu ngi dund en ce moment loo xam ne lu metti lay doon ci biir, te ñoom jaar nañ fa. Bëgg nañu waxtaan ak ñoom ci loolu noonu, ñu xool li nga xam ne mooy solution bi. Régime bu bees bi fi ne bu dee mun na ko changer wala mun na ci dimbali xale yi, mu dimbali leen ci bu baax a baax. Fodé bu ndaw, bëgg naa la.
Maa ngi lay fay.
Lépp jàmm.
Taw ba xëy Fallou. Sant Yàlla.
Mais tey ñu bëgg a waxtaan ci biir prison bi, gars yi dund bi ñu fay dund, surtout Rëbës. Te yow jaar nga fa, te en ce moment am na ndaw yu fay dund dund bu metti. Jël bi nu mu demee?
Dëgg la moom, duñ la fen moom, affaire de góor moom, mais kaso moom amaana Yàlla moo koy teg ni de, mais boo fa demee amaana beneen dund ngay dund. Te tamit duñ la fen tamit de, xam nga rek fi moom yaa fi moom natt moom du weesu. Mais man lan rek laay ñaan quoi, bëree jàppale booy si jeel bi, parce que booy dañoo sonn nag de. Amaana nii temps bi neex na nii de, mais booy neex si biir dañ leen war a bàyyi xel la. Billaa wallaa wa taala, am na si booy yu bëri yoo xam ne tey seen dossier ñu ngi koy téye foofu noonu. Séance tamit say waajur yaakaar la, say waajur buñ la yaakaaree nii amaana nattu Yàlla moo koy tege. Mais ji nga tey ndaw boo xam ji nga ndey xam nga tey la moo gën a bon nga jël xale bu ndaw xamul dara nga jàpp ko yóbbu ko kaso. So la moo gën a bon mu màggee kaso. Am na ñu fay nekkal tey duñ ko wax lu baax, luñ koy wax noonu noonu tey jii bu génnee ci biti rek moom lay doxee. Science amaana nit dina juum nag, dina def erreur moom, loolu moom Yàlla moo ko bind si ñëpp, àdduna amul solo science.
Mais est-ce que yéen bi ngeen di nekk ci biir prison bi dund ngeen fa dund bu tar bi fa gars yi di dund?
Bu baax, bu tar bi, bu xeere bi.
Comme nan?
Bu dëgër bi, lépp si bépp anam laa lay wax. Kaso bi dafa métti na benn instant, ay temps laa la ndox day manqué, tëdd ba 3 heures du matin courant coupé. Ay booy jàmbaar a nekk si biir de, barki salaatul faate, surtout ma booy jaamu gani ak man yenn booy jaamu gani yu ma fi xam yoo xam ne suñuy grand frère lañ, ñu ngi fii ñu ngi dund, xam ma rek ay bañkat lañ. Te jaamu gën moom duñ la fende, wax ma lañ ci làmb jeeg feneen ak feneen de, mais ñoom fépp fu ñu nekk jàmbaar lañ fay wone, parce que xam ma rek ñoom daa am luy daw seen yaram. Ñoom dara maanaam amaana dara ëlëmul leen quoi. Mais maanaam xam ma rek gars yi war a bàyyi xel booy nekk si biir. Te avant sax si booy si biir si temps bi fii rek da ngay xool buum yi dañ lay gis nii rek a xaw a doxee benn doxin bi rek ñu tooñ la.
Ok, soupçonné la.
Xoolal Sénégal léegi dañ lay soupçon, dañ lay xool sax ñu xoolal la benn comportement bi nii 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 jugé la. Te nit du si carénage, nit ki du si kanam, nit moo la xool la.
Waaw. Waaw.
Science.
Mais est-ce que banditisme bi dox ci dëkk bi, booy di daw benn alir bi, est-ce que loolu moo tax?
Mais loolu xam nga lu koy waral Fallou?
Waaw.
Mais tey jii nii booy bi ñu fi joxoon liggéey wala ñu am si wóor si lu ñu la teg, est-ce que yow di nga tal bay def li leneen?
Déedéet.
Xam nga doo ko tal, doo am jotom. Mais jamono ji tey jii Fallou ngay man dinaa yeewu sama gaale ji sa yeewu ji sama mère soxla benn five taw benn junni wala benn lii na ma fële lii laa bëgg. Xëyuma gonduma lu may def du ma ko dem lijjanti yi ñëw jox ko, wala moo gën moom muy génne di dem taxaw di ko laaj keneen te mu am doom bu góor bu ko mat.
Dëgg la.
Am na wala amul?
Waaw.
Gars yi war a bàyyi xel nag jeunes yi dox tamit si temps bi de.
Ok.
Barki Serigne Bamba Mbacke, boo yi nga gis yëpp tamit ñuy def ay business amaana xam nga rek bu ñu la waxoon seen situation gaale yow da ngay raase, wala boo duggee si gaale bi boo gisee gaale bi ni muy doxee yow ni muy gisee gaale bi ni muy doxee yow da ngay raase.
Ok. Saliou, bul dem de.
Parce que booy am na yenn booy yu bëri ñu ngi dund lu tar, doo wax ma yow duñ ko wax, duñ mus a toog nit ibil dajji loxo, parce que ay jàmbaar lañ, am na lu ñuy bañ ak am na lu ñuy daw si temps bi.
Mais biir prison bi ñu gis ni daa mel ne gars yi dañ fiy dund ak tawat des fois tawat yu metti.
Yee naaj kay boo bëggee dégg-dëgg kaso bi yëpp 50 chambre la, 100 mètres carré.
100 mètres yëpp.
Waaw, ma ne la boo maanaam kaso dëgg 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 dëgg, boo nee 10 ne 9 ne 4 ne 3 jot nga si kaso yu mag yi.
Waaw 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 waaw. Waaw. Waaw.
Yow maanaam yaa ngi tëdd kaso, xam ne yow tëdd nga kaso yow.
Ok.
Yenn néeg yi ma lay wax nii moo la ñaata douche la am, ay ñaari douche, néeg boo xam ne day jël presque ay 200 300 personnes, 400 personnes.
Waaw.
Amaana lu ñuy wax nii du xasar de, mais maanaam ñu gestu booy si biir.
Waaw, lu am la. Waaw.
Parce que ñoom it dañ ma koy réclamer lu baree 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 bare bare ñoom.
Ñoom loolu noonu ñu lay wax noonu amaana ku ko dundal du ko mën a xam. Parce que tey jii mënoo jël nit ki, amaana nattu la rek, def na erreur, yóbbu nga ko fa, mais tamit nga am si loo ko teg. Mais tey jii da ngay gis ñu jël benn néeg dugal fa junniy góor Yàlla, te ku laalante nii rek, maa la wax ni laalante bu ndaw ni ami boo doonul muñkat nii dëgg da ngay jàppante. Te boo jàppante tamit, boo tuuree deret wala nga def dara, boo demee si gaar yi, boo dof dof loolu dañ lay cof. Boo wanee jàmbaar ñu seek la cof la, te doo si mun dara.
Ok. Ok.
Amaana daal man laala moom foofu moom boo fa xasee ba dugg moom seeni wëy ngay doxee quoi. Mais ay jàmbaar fa nekk, mais dund bi dafa xaw a tar.
Dafa metti. Waaw.
Science yow booy tëddee guddi gi, boo xoolee booy ci kaw dàmbuloo bi, yow faala yow sa yaram day daw.
Ndax ni ñuy tëddee.
Barki Sëriñ Bamba, am na booy xam ne ay temps dañuy toog laala bu ñu yeewoo fajar seen tànk yi day néewi. Nga yeewoo gis ay booy xam ne dañuy am ay taabu pokotaan fu ne. Nit dugg na laala ñu pakete ko, dañ ko pakete balaa gaa di dallu, booy bi di gémmiñ gi di génne ay furit ndax tàngaay bu fay nekk, ndax tar bu muy tar.
Ok.
Te booy ay jàmbaar lañ, dañ koy maintien métti métti bu tar.
Ñu gérer ko.
Ñoom place yi sax ñoo xam ne am na ay korog lañ, yàgg nañ si koso bi nii, ñoom ne placé nañ leen sax. Ñeneen ñi dañuy toog sax yërmande bi di daw si booy yi.
Ok.
Boo leen xoolee rek, boo xoolee bërë yi rek, yow sa yaram, yow sa maan fu muy doxee quoi, da ngay xam ne yow yaa nga fi de. Mais booy yi nii tëdd non, booy yi tëdd si kaw fii ay jàmbaar lañ, parce que paquetage bu tar bu fay am.
Waay. Day metti.
Bañ na ko ba gaaree dañ la ko wax, nee nañ kaso du fees. Kaso bi moom na la wóor ni moom tout le temps day jël ay nit moom.
Gaa yi rokos rek.
Néeg bi moom bu doon bu néeg bu ñu nee gars yi ñoo naan ay 2 ans li, mais néeg bi loolu amul de. Rentrant moom saa su ñëwee moom dañ koy tas si néeg yi.
Ñu dugal.
Rentrant saa su ñëwee dañ koy tas si néeg yi.
Te chaque jour nombre bu bari mooy ñëw.
Chaque jour doo dégg lu ma la wax, ma la kañ la dul jël rentrant samedi ak dimanche la ko dalee ajuma ba lundi.
Dañuy jël.
Chaque jour nit day ñëw day gane si.
Ok.
Te am na ñoo xam ne tey jii Fallou maa ngi lay expliquer lu garaaw, dañ leen tooñ yóbbu leen kaso.
Waaw.
Am na ñoo xam ne tamit tey jii Fallou maa ngi lay wax lu garaaw, am na booy yu bëri yàgg nañ si jeel bi.
Waaw.
Fallou xoolal jamono ji tamit tey jii lan moo gën a bon nga jël doomu jàmbur ne ko correctionnel. Sax mu luy correctionnel, yow dama toog xaar, comme yow ma ne la xaar xaar ma fii ma ñëw, ma jàpp oto dem Touba, fàtte naa say dossier, fàtte woon naa ne sax am na koo xam ne waxoon na ma, dama ko ne xaar ma.
Waaw. Maa ngi fa. Waaw. Ñu bàyyi la fa.
Yow léegi yow tey jii si ndaw boobu noonu yow fekkoon nañ la fa bàyyi sax di la gëstu sax ñu wax ni na waaw, mais nañ la fay bàyyi sa dossier. Say waajur bu ñu amul jàppale dëgg, amuñ si yenn dugg-dugg yu ñuy dugg nii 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 wala dugguñ si di nga amaana Yàlla mooy leen ñibbi de, mais balaa ngaa ñibbi di nga sonn parce que sa dossier day tar.
Waaw. Day metti.
Am na boo xam ne seen dossier day tar, loolu di neex a laal.
Mais yow loolu dugaloon foofu de?
Man ay mbir ay jafe-jafe àdduna, mais nañ génn sax si loolu noonu.
Ñaara nga fa tëdd foofu?
Man def naa fa 2 ans 3 jours Rëbës 100 mètres carrés.
Rëbës. Ok.
Toog nañ benn bés du ma ko mus a fàtte, loolu moom laa xam ne laa gën a dund lu métti si koso bi. Toog nañ pare si une semaine ndox amul.
Ci foofu.
Barki Serigne Touba Mbacké, tëdd nañ ba 3 heures du matin, courant coupé, nekk bu tàng jër. Bañ yeewoo fajar laa la ñun fu ñu tëdd, comme dañ ne da nga ñëw rek sotti ñu ay paanu ndox ndax tàngaay bu ñu àndee.
Laa ilaa.
Booy boo ubbee porte bi dañuy njëkkante pour génn jël aération.
Ok. Bu ñu amee cour.
Bu ñu amee cour bi yàggul. Cour kaso foofu kaso bu mag la, cour bi du yàgg parce que am na bandi, am na innocent, am na ku def, am na ku deful, am na ku tooñ, am na kuñ tooñul.
Waaw.
Looloo fa am. Kii nag moo def ñu indi ko, kii deful ñu indi ko, kii dañ ko tuumaal indi ko, kii nag luñ koy toppee wóoraguñu.
Ok. Ndax moo def deful.
Looloo fa am. Waa kay, mais am na yenn boo yoo xam ne moom dañoo sonn.
Lan nga gis ne mooy solution bi foofu pour sunu ay moroom yoo xam ne ñu ngi foofu?
Man lenn daal laa gis mooy solution bi quoi. Comme instant yi correctionnel yu ñu teg nii, yuñ mandat de dépôt, yoo xam ne dañ leen mandat de dépôt, maanaam ñoo xam ne dañ leen ne toog leen xaar, maanaam ñu jéem a yëngu seen i mbir quoi, ñu xam ñoom fu ñu féetee.
Waaw. Ok. Ok.
Parce que ñoom ba léegi ñoom booy ñoom ba léegi ñoom mënuñu wax Fallou yow nga nekk fenn foo xam ne mënuñu la wax bis bii nga fay jugee.
Waaw, loolu daa metti.
Te xoolal Fallou, am na boo xam ne dañuy bàyyi seen yaay si ginnaaw, ñoo yor seen i waajur, ñoo yor seen gàlle, booy ndaw yor seen gàlle.
Waaw.
Doon jàmbaar daan jox meer beeg paa bi wala ñenn nit yi. Jékki-jékki rek ñu nattu ñëw. Ñu nekk fa di ko dund laa la wax, loolu noonu da leen di jàpp. Ma ne boo xam ne stress la ñuy doxee. Man Fallou Easy mii ngay dégg nii jantal bërë la ab am ak ñeneen ak ñeneen ñu dul Fallou Easy ñoo xam ne ci jeel bi naas lañ wàccee liggéey ak lépp.
Ok.
Barki Serigne Bamba.
Dañuy tëdd foofu pen bi ba mujj fa décédé.
Loolu yëpp boo ko seetloo tamit, loolu yëpp boo ko seetloo tamit, amaana ñenn booy tamit dañuy ñëw foofu indaale feebar. Amaana ñenn booy tamit xam nga rek ay bañkat lañ, duñ bëgg lu leen xam nga rek duñ la tëj ba pare bëgg a tëj sa xel. Dañuy dem foofu noonu am fa problème ak nit, dem gaar yi di wax ak coow ak gaar yi, gaar yi ne leen def leen lii ñu bañ, ñuy xeex ak gaar yi. Loolu mooy indi yenn classement yu bëri si koso bi, parce que boo yenn booy dañuy bañ dóor yu métti lañ leen di dóor nag. Foofu moom man moom dama koy wax, man naaj man Fodé laa tudd, jaamu nga laa dëkkoon fii, mais si Tivaouane Peulh laa dëkk. Man ragalu ma loolu, man kaso def naa fa 2 ans 3 jours. Mosuma dem poste, ñaari yoon laa dem poste, te boobu noonu benn gaar laa ama problème sax. Ba ma demee xam nga rek gars yi arrangé ak yooyu noonu, mais dama fa daan gis ay action yoo xam ne xam nga rek jarul wax yéen tamit yéen wax yi, ay action yu métti yu tar yoo xam ne yow Di ko dund sa lonko ñu ko koy dund nii nga koy gis nii.
di ko dund. Te doo ci mën.
Te doo si mën opine, boo ci waxee sax ñu boole la si dund bi. Barki Serigne Bamba Mbacke, sa waajur ñëw sax amaana nga am ay jafe-jafe si kaso bi, sa waajur ñëw war la gis ñu ne ko non. Naas.
Mais tey kaso nga dem boo war a génn, boo waree génn tey benn këyit lañ lay jox, moom nga yóbbaale, doo yóbbaale dara.
Kayit boobu noonu parce que moom nga fa am.
Kese.
Doo dégg ñu ne la kayit boobu noonu moom nga fa am, mais yenn jàmbaare nag boo leen joxee kayit bi ñoom bu ñu génnee dañ koy xotti, parce que xam nga ñu koy xotti duñ bëgg a dugg si biis di wane ni ñoom koso lañ jógee.
Ay gor lañ.
Ay gor lañ. Léegi dañuy mujjee toog seen benn numéro longo la ñuy yor, wala balaa ñoo génn ñu woo ko ñoo ko préparé ñu, kooku day ñëw jël leen si gratuitement yóbbu leen. Léegi boo amul mbokk nag lu ma la fen nag dëgg ak réew boo mënta jógee Sénégal moom boo demee 100 mètres carrés foo si di nga fa gis koo xam, bu dee pël ak njaago lépp loo fa xalaat laa la boo fa demee di nga fa gis moom am na fa sa mbokk. Kaso paa kaso mineur rek lépp fa am.
Mais 100 mètres kon di nga tëdd 2 at ñu bàyyi la 100 mètres.
100 mètres boo bëggee dégg dëgg si gàttam si gàll si maanaam si wàllum gàttal à part ay campanal ay kutaal si kaso yu gën a tar si 100 mètres si la bokk, kaso bu gën a métti 100 mètres moo la fa la nekk.
ci la bokk.
Rëbës fa la nekk.
Dakar la ne.
Xam nga 100 mètres mu ngi digg Dakar.
Mu ngi digg Dakar.
Mais tey jii yow buñ man mii bu ñu fa jëloon yóbbu ma fa, maa ngi digg Dakar, day mel ne musuma ñëw Dakar.
Mu ngi mel ne nga tëju sa néeg rek toog fa toute la journée génnoo loolu.
Doo dégg lu ma la wax, riiru Dakar sax doo ko dégg te yaa ngi digg Dakar.
Ok. Macha Allah, am naa kontaan ak mbégte ci yow. Looy wax sa mbokk yi tout tànk yi lay seetaan ndaw ñi?
Man instant man leen rek laa am lu ma wax sama live, man moom du ma la fen quoi, man sama yaay man laa bëgg a teral quoi, man loolu rek mooy sama yite, man loolu rek képp dong mooy sama yite, man sama yaay képp laa bëgg a teral man à part loolu noonu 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 noonu. Amaana nag ku ma xool si aviation mun nga ma yaakaar bandi wala dara, mais man du ma bandi ma dara. Man la laay digal ndaw yi, képp ku siy dund banditisme na nga teggi sa tànk dimbali suñu waajur yi, parce que amaana fee dafa métti, amaana fee tar na tar boo xam ne tey jii ku ko xamul doo ko mun a wax. Doo dégg ñu ne olof bi nee na la ca guttu ga moom la saañ bi di xeeñ. Noonu la demee nag, ñu ne la pël kenn du ko jiitu ca jaasi ba day daw rek.
Jaajëf Fodé.
Amul arrêt.
Bëgg naa ci yow moom sama waay la, bëgg naa ci moom bu baax di ko kontaanee. Ndoura bu ndaw. Bëgg naa la.
Jàmm maa lay door ziar.
Mais Ndoura, tar-tar bi gars yi di dund, bëgg ma sax ñu ñëw di nuyoog yooyu noonu.
Waaw.
Gars yi dund bi ñuy dund ci biir jeel bi.
Waaw, dafa tar barki Serigne Bamba.
Ndoura bu ndaw ñaata at la def ci biir prison?
Man am naa 3 mandat dépôt. Waaw.
3 mandat dépôt.
3 mandat dépôt. Benn forfait, benn cap manuel, benn PC.
Mais Ndoura nag loo doon def ba am 3 mandat?
Ay mbir rek yaa ngi si problème mu podo la, problème mu yamba.
Ok.
Waaw. Problème boobu noonu wax na instant bi naaj yëpp naa bàyyi naa.
Doon dawal.
Dama doon dóor naaj di faxas joxos.
Ok.
Waaw.
Ci lañ la jàppee woon?
Si la ma jàppee woon, waaw.
Ok. Waaw. Lañ la jàpp lañ la fekk ak ay business.
Waaw, dama fekk affaire, waaw, maa ko moom barki Sëñ Bamba.
Trois fois.
Trois fois kay yëpp man maa ko moom.
Ok.
Billaahi.
Trois fois yëpp loo tëdd?
Mooy loolu jarul wax sax, barki Serigne Bamba.
Non, xam nga ñuy seetaan dañoo bëgg ñu am lu leer. Parce que am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi dund naka su dul noonu te jàpp nañ ne bu ñu leen jàppee li ñuy tere mën nañ ci négocier génn ci. Est-ce que négocier génn na la ci?
Négocier génn la si de, boo ko def dama ko def moo tax ma tëdd ko, moo tax négocier génnew ma si.
Ok.
Barki Serigne Bamba, waaw.
Fan nga tëddoon, Rëbës wala?
Waaw, nekk naa PC, waaw, nekk naa, rentré naa 13, jógee 13 ñëw 41, jógee 41 ñëw 31 si booy jaamu ga nii mafia bi, waaw.
Ok. Ok. Tartar bi nga fa dund lan la?
Man foofu noonu mooy loolu, foofu 13 laa dund tar-tar quoi.
Ok.
13 13.
Ñëwal ñu ci tartar bi nga fa dund.
Mooy benn guddi la nii quoi, bu jour ba ma rentré nii heure tëdd jot, yaa ngi dégg, bëre naan ay tëdd pake bëre yi bëgg ma tëdd loo si kaw seeraas bi quoi, yaa ngi si ma aju ma leen du ma tëdd seeraas. Benn magu papa baari baari mbër moo yoroon néeg bi, yaa ngi dégg.
Waaw. Ok. Papa Bari Bari.
Waaw, benn magam kooku jàmbaar nag, champion la, moo yoroon néeg bi quoi.
Ok.
Ma ñëw foofu noonu, ñu ne dañuy tëdd paquetage, man leen man du ma tëdd paquetage quoi, yaa ngi si.
Waaw.
Bërëb bi magu papa baari baari moo ma xaalis sax ma tëdd ba si guddi ba guddi googu noonu.
Waaw.
Mu ne kan moo ñaan mutation? Mu ne ko man. Mu ñaan, ma ñaan mutation dem 31, ñëw 31 jàppante fa, yaa ngi dégg. Gars yi jële ma foofu, ma dugg bureau Seydou Cour ñaan mutation, gars yi indi ma si néegu jaam booy jaamu ko ne.
Waaw.
Boo ñëwee foofu damaa xaalis nice.
Ok.
Serigne Bamba, waaw.
Ok. Mais tey kaso bi sa ay morom ñu ngi fa. Am na ñoom ñu ngi fay dugg ñu tooñ leen, am na ñoom ñu ngi fay dugg ñu dugal leen naka su dul noonu. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi fa nekkee fa noo xam ne dund bu tar la. Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo lay seetaan tey nga dugg fa dund?
Waaw, dund bi tar na de, barki Serigne Bamba. Ana yenn boo yoo xam ne tamit amuñu jàppale seen waajur yi, yaa ngi si du leen seeti. Am na fa de, waaw, am na boo seen waajur du leen seeti. Te boo yoo xam ne nii cob bi demee fa noonu, yaa ngi dégg. Man cuisine man laa neexoon nag, man loolu moo ma si doon génne, cuisine mooy waañ bi.
Ci waañ bi, waaw.
Waaw.
Ok.
Serif moo ma génne, Baye Fall, Serif Baye Fall, Seexu Maama Lamine Mbër, kooku jàmbaar la.
Waaw waaw.
Waaw.
Fekkante ngeen fa.
Moo ma taxaw sama ceeb bi nii, moo ma taxaw ba nu ma ñibbee laa la wax, barki sëñ Bamba moo ma taxaw.
Ndeysaan.
Billaahi, waaw.
Ok. Serif moom mi ngi fa en ce moment.
Mu ngi fa nice di ko dund normal, barki Yàlla, di dund Baye Fall.
Mais Serif ci yan conscience circonstance lay dund foofu?
Baye Fall la fay dund, Baye Fall bu mat sëkk. Cant gi foofu noonu moo koy doxal lépp, barki Serigne Bamba.
Ok.
Billaahi walaay taala, maa taxaw laa ba nu ma ñibbee moo ma taxaw. Billaahi.
Ok.
Kooku Yàlla na ko Yàlla génne foofu noonu rek.
Amin.
Billaahi, man loolu rek laa koy ñaan, ay ñoom may sa pucco yenn bërë yi.
Mais mosoo dem convent?
Non, man moom dew ma convent, man foofu laa, foofu sama 3 mois yu mujj yi nii foofu noonu, yaa ma dégg. Peese laa ko tëddee ba mu jeex ma ñibbi.
Ok.
Waaw. Te dama doon ñaan convent sax, bëggoon dem convent wante mooy quoi ah.
Ndax lan? Ndax lan nga bëgg a dem convent?
Benn ins kaso bi daa dem benn ins dafa tar quoi.
Ok.
Secteur 7h10, 7h13 moo gën a métti si kaso bi.
Waaw.
Chaque jour laa la 13 10, 7h13, 7h10 day fees chaque jour. Maanaam Yàlla moo ma suturaal 7 heures boobu noonu, yaa ngi benn yoon laa dugg benn 7 heures, mooy 7h13, gars yi sànni ma beneen aléa.
Ok.
Waaw, wante booy foofu noonu dañ la war a taxaw de. Barki Serigne Bamba.
Mais kaso lu tax dundin bi neexul? Ba pare ñu gis ñoo xam ne dañ fay dugg ñu génne leen même pas un mois ñu duggaat.
Seen ñàkk jom la. Am na ñoo xam ne moom seen ñàkk jom la.
Ok.
Wante am na ñoo xam ne buñ génnee ne am na ñoo xam ne laa la barki Yàlla kaso lañ jànge xasaayit.
Waaw.
Am na ñoo xam ne kaso lañ jullee, dañ jànge julli ba nii nii laa la wax.
Waaw. Waaw.
Billaahi walaay, kaso day defar day yàq.
Waaw.
Mooy ku génn ci yàqu rek yow yaa yàq sa bopp.
Ok.
Waaw, boo xamee fu ngay teg sa tànk yow fële mooy loolu doo fa duggaat.
Waaw.
Barki Serigne Bamba.
Mais booy lu tax ñu ñeme kaso, ñeme yoonu ndox jëm ci gaal yi, affaire yooyu noonu lan la? Fit la wala?
Du fit de.
Lan la?
Ñoo xam ne fii lañu ne ay bandi laa, bandi bandi amul. Boo demee peese
Waaw.
toll na ni bandi bu la neex da lay futi taatu neen, ne la juutul nga juutu, ne la sëqatal nga sëqat. Kon bandi amul.
Ok.
Waaw, yenn bëree nekk si temps bi di ndellu bandi laa bandi laa, duñ bandi amul.
Est-ce que live band am na sens?
Bari waroon Serigne Bamba amul saa gar yi laa la gar gar moo la xool mu xool mu saaga la, doo si mën dara, ne la fii suñu kër la, boo waxee boo tegee baat ñu noqale te doo si mën dara.
Te doo ci mën dara. Ok.
Barki Serigne Touba.
Kon ñiy dund live band loo leen di wax?
Ah, ñuy dund live band na nga bàyyi rek wala instant bi nii mooy loolu war nañu tere suñu yaay de.
Ñiy dund live band.
Suñu yaay dañoo sonn nag, barki Serigne Bamba.
Ok.
Suñu Suñu yaay dañoo sonn, ñun bu ñu demee jeel gisuñu mboq, gisuñu kenn. Sa yaay nga gis, sa maam kese nga gis, doo gis keneen, doo gis xarit, doo gis dara. Moo tax boo génnee benn instant nga xam fooy teg sa tànk. Moo tax exemple dama génn dama ruux de. Barki Serigne Bamba.
Bu démb doon tey li la dugal ci kaso bi doo ko def.
Bu démb doon tey laa du ma xam sax léegi moom man sama àdduna dama foogoon du ma mës a tëdd jeel. Barki Serigne Bamba dama foogoon man du ma mës a tëdd kaso. Ah, bu démb doon tey police sax du ma ko xam.
Macha Allah. Siteu daa jëm ci combat diggante moom Modou Lo.
Waaye Modou Lo kooku day xaar, ñun waa Parcelles ñun suñuy doom lañ, ñun booy xam nañu bu baax. Booy Parcelles yi suñuy doom lañ. Ragaluñ li ñuy def de, booy suñuy doom lañ. Barki Serigne Touba booy suñuy doom lañ, ñu ne ñoom xamante nañ.
Parcelles nee na li ngeen di xeeñ di woowu leen ko de.
Nga ne?
Parcelles nee na li ngeen di xeeñ di woowu leen.
Parcelles ay cëppeel maan ñoo fa nekk, man ragaluma lu may def. Booy nabi moo cëppeel Aziz Banana.
Ay tur ay tur de.
Ragaluma lu may def.
Ay tooñ de.
Mo Parcelles ay bongo man ñoo ne ñoom booy mandaw booy xam naa leen bu baax. Mandaw bongo man la, nabi cëppeel man la.
Mais combat bi lu tax waa Diamaguène di ci wax chaque jour lan la?
Nga ne?
Ah, waa Diamaguène chaque jour ñuy wax ci combat bi ba Parcelles ne leen wax lañ leen xamee lan la?
Nga ne Parcelles amul jàmbaar, amul góor gu dëgër.
Ok.
Barki Maam Sere Fall. Ñu jàmm lañ dëkk.
Macha Allah.
Ragaluñ sax lu ñu def, bu ko ragaloon kon suñu gaale la ñu dem toog ji.
Bëgg naa ci yow.
Waaw sëñ Fall.
Jaajëf.
Yaa amal jàmm.